Sëñ tawa caca.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Dalifort, seet si nag benn champion, ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte tey si làmb. Tey koo ne Malem Niani rek, xel yi dina am si jëmm jumu dem. Jëmm jooju nag tey moom lañ toogal nii. Mu jub bés nag, am combat bu rëy, waaye nag am combat capital lañ ko mën a waxee, parce que dafa am adversaire boo xamante ni tey, ni ñu koy waxee rek, ni ma koy waxee rek, moomul lamiñam si poosam, waaye nag mu ngi jëf di prouver tey ba yegg si fi mu yegg si tey. Marème war a bëreek moom, war a confirmer nag, am lu mu war a prouver, waaye dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Boucar, nuyu naa la, sant naa la, gërëm naa la, nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waa suma dekkal fii ak sama boy nekk samay ginnaaw. Nuyu naa leen, kontaan naa ci ñoom ci taxawaay bi, ndax li yombul. Maa ngi nuyu Toubacouta à passage. Temps yi maa ngi dégg ci man mu wax ci man lu bëri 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 bëri, wante lamb moo demee noonu, lamb moo demee noonu, lamb moo laaj noonu quoi. Loolu amul benn problème. Ñun daal ñu ngi fii ci préparé boo xam ne ñu ngi suñu biir ñu préparé suñu entraînement ak nu ñuy def ci lamb ji bu mën a jël ci lamb ji, Yàlla may ñu ndam.
Naka ngay waajalee combat bi?
Combat bi maa ngi koy waajalee waaj bu métti ak samay mbokk ak samay nit ak samay lépp. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg lu ma la wax? Xam nga combat, préparé combat dafa métti affaire, dafa métti affaire. Am na ñoo xam ne dañ lay wax lii, am na ñoo xam ne dañ lay wax lee. Te adduna bi léegi boo amul jàpp, am jàppante, bu am na jàppante boo xam boo ko amul, day métti sa bos, day métti sa bos quoi. Métti si man, wante maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ak samay mbokk yu baax a baax, di sant samay ñaari waajur normal ak ñu may ñaanal, waa famille Dumbuya. Maa ngi kontaan ci famille Dumbuya bu baax a baax, waaw.
Côté entraînement, waajtaay yi, fan nga naka nga waajalee entraînement physiquement?
Entraînement yi moom, bu ma la mënee wax dëgg-dëgg, man maa wutal sama bopp boxeur, man maa wutal sama bopp entraîneur, lépp maa ko fayal sama bopp, maa ko fayal sama bopp. Te bu may dem Val d'Or, toujours 2000 lay passe aller retour 4000. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu métti ci man. Bu ma nee la mujjee ñu nekk fii, ñu ma jàppale fii bari na, néew na ci loo xam ne métti na ci man trop, wante noonu la mën a demee. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax daal. Lamb ji daal gisuma daal du mu bëre ko rek, bëre bi jeex rek, mu mën a am sama bopp.
Gis nga sa adversaire, gis nga ay performance am, def na 8 combats, 8 victoires. Lutte simple bi tamit, gis nga début saison bi béy na si waaram, daanaka jël na fi ay tournois yu bëree bëri bëri bëri. Mais dama ko jël, mu ne ma Malem, Sénégal yëpp nee nañ xeexkat la, waaye bu ñëwee jour ba ma jàngal ko xeex.
Non, bu tegee, bu fekkee dafay indi xeex, mën naa xeex. Bu fekkee dafay indi bone, mën nañ bore. Wante man moom lépp laay yóbbu moom. Damay bore, damay bore, damay xeex, damay bore, damay xeex.
Est-ce que Malem bi ma xamoon 2012, 2013, 2014, mu daan ñëw jaxaaw di toj mbapat yi, mbapatu bëri door nekk laa wax, est-ce que Malem boobu tey mu ngi fii ba tey?
Non, Malem boobu foofu tey mu ngi fii. Xam nga yow da ngay ànd ak ay nit, ngay dem ba jëkku ñooñu xoxatal la, jax say bagage. Te man su ma meree rek du ma la defal loo bëgg. Su ma meree man du ma am lu ma bëgg sax, du ma ko am. Ñu ma doon nekkal foofu ñoo ma tooñoon tooñ boo xam ne foofu def maa dayoon. Loolu moo tax ma ñëwoon fii Dakar, jéem a xalaat tuuti pour toog, pour amaat sama bopp. Loolu moo indi yéex bi quoi. Ak ñàkkal la jàppale bi. Xam nga école di Mangado, mën nga nekk école di Mangado rek, wante amul jàppale boo xam ne wuy ma 100 % la, 100 % la. Vraiment gars yi nekk foofu, ñoom Dame Sène, ñoom Malem Ñaan numéro 2, ñoom Fils de Mbar, ñoom fii, ñoom Mbarti numéro 2, ñu ngi ñoo ñëpp ñoo koy ñëfee seen bopp. Kenn ñëful leen, kenn jàppalu leen. Bu leen jàppale leen, booy yi dañuy prouvé. Wante am na booy yoo xam ne wuyu ma saa yi war nañ boo rek ñoom saa yi. Loolu mooy seen cat, loolu mooy seen cat.
Jàppale bi daal.
Jàppale bi mu ci.
Kon instant daal da nga jàpp ne jàppale bi daal moo xaw a manqué sa côté.
Non, jàppale bi moom ak ma koosarantu ni moom nit na ma trop. Xam nga bu nekkee wàllu côté Koumpentoum, ñu fa xam lambo nii bari na, bariwul, bari na, bariwul. Am na ay ñaankat nag, am na ñu lay ñaanal nga dem bëri ji.
Mais maanaam nit ñi di dundee lamb tey côté Sine, di dundee lamb tey côté ndox bi, tey dundee wuñ ko Koumpentoum.
Non, lamb Koumpentoum moom bu ñu ko bëggee à cause man tax ñu bëgg ko. Waaw, ak benn gars bu ñuy wax Sabando, amoon na ñoo xam ne dina bëre foofu, wante seen bëre dama woon noonu, amuñu woon ay kayit. Waaw, xam nga lamb moom boo bëree ba tamu ay kayit moom dafa am lu ma xam lu muy niroo. Lamb bu ngay xam dégg da ngay génn ci sa dëkk, dégg sa koñ, dem bëri ji, nga door a xam lu lamb demee. Wante boo gisee man jooyu ma dara foofu, benn kilifa bu ñuy wax Dumbuya moo tax jooyu ma foofu dara. Waaw.
Doon jàpp daal.
Waaw, moom mu ngi may jàppale bu baax a baax, vraiment mu ngi may jàppale bu baax ak waa Malem Ñaan yi, ñoom Juma Kobor, ñoom Simba, ñoom Bac Sall, ñoom Koba yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Gis naa fu ñu ma taxaw bu baax ci affaire combat bi. Sama benn kilifa bu dëkk bu nekk RR, nekk Makakuli Banta, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Di sant waa suñu dëkk, di sant sama fan si club bi, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sama fan si club bi yëpp vraiment te maa kontaan ci ñoom. Gis naa ñu son ci man wan ñoo Mbuur fii ba Jaxaay yëpp, gars yi ñu ngi Préparé pour ñëw pour jàppale ma.
Keroog nag dama fa dem fekk sax may continuer, mu ne ma ne boo doon ñibbi Dakar dama la yóbbante xeex bi pour mu xam ne man ak moom dinañ xeex. Nee na bu xamoon ne Dakar laa ñëw daf ma yóbbante xeex bi ma ñëw jox la ko.
Waaw, dégg naa muy wax ay kaddu yoo xam nga loolu yëpp ay détails la. Xam nga fan mooy jëf bi? Ah, arbitre bu soufflé, loolu mooy jëf bi. Waaw, bu ne suñu diggante ku Yàlla may na ma nag ñu sant ko Yàlla, wante man damay ñaan Yàlla may ma ndam sama diggante ak moom. Aha, jërëjëf.
Côté mobilisation, parce que tamit promoteur bi day xaar loolu si yéen.
Mobilisation moom dinaa def ci sama kéemtulaay kattan. Xam nga nit loolu def lu mënul, gars yi kenn mënu leen forcer. Te man tamit mënuma topp nit di ko neexal di ko neexal. Man du ma def loolu nëpp di ko neexal, defal lii, defal lii. Dama mën a def tuuti rek, nga def tuuti rek, ma jàppale la, nga jàppale ma, ma jëndal la, nga def tuuti, ma def tuuti, nga mën a dem lambu ja jàppale ma, ma jàppale la. Loolu mooy àdduna. Wante boo bëggee ma def yow tamit dana métti ci man. Te moom lambu bi demewul noonu. Te gis nga combat bi dama ci fere sama xaalis, man dama ci fere sama xaalis, sama xaalis bu laa ci fere. Bu fekkee ne wuy ma dama am ci jàppale 100%, ñu ma yóbbee stade duñu xëy stade. Waaw, di woo waa Dalifort nag, ndax Dalifort accident bi sama gars yi toog, ñoom góoram yi ah ak sam ñoom jili ñëpp bàyyi ma leen, ñëpp nañ ñëw jour boobu teel a pare. Sama fan psychologue bi Koumpentoum gaar mexetu ñoom Nokia, ñoom Abdou Ngom, Badi Mamadou, Badi Badiane, Matar Badiane, ñëpp sama doom baay yëpp, ku andoos yëpp wuy ma, bàyyi ma leen, nañ ñëw gay jàppale ma.
Yaakaar nga ne dégg nga lim la yóbbante, yow loo koy tontu?
Saa waay da xam lan laa koy wax. Saa waay, yow lay waxal yow. Man tay yaa ngi maa ngi dégg ngay wax ci man lu bari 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 bari, wane boo ma gisee nga xam ne man ragal ma fu may dem, te ba jour ba da nga xam ne kon nga koy jëfantel. Loolu rek laa la mën a wax nag, ok.
Ba jour ba daal.
Ba jour ba daal danaa def loo xam ne daal moom lañ ma yewe, moom lañ ma ñaanal, danaa ñëw teg ko gaayen, Yàlla may man dam ma dem mu dem.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Maa ngi woo ñoom Simba, ñoom Dumba yaa Koumpentoum, ñoom Silmang Sall, ñoom Sara Sall, ñoom Simba Bab Jum, maam tonto Juma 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 ko boor. Maa ngi lay nuyu bu baax daan di la sant di la gërëm. Di woo waa Darou Fall, waa Wila Set, waa Jagle Siin yëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama waa Ndungu Siin, sama gaayan bi dafa bàyyi léppam, dëkk bu ñuy wax Ndungu Siin côté Makakuli Banta, ñëw fekk si ma pour jàppale ma. Man tamit maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, ndax loolu rek cer la, cer la moom, cer la moom. Di wax xale jigéen ñi ci koñ bi nii, mobiliser leen, lu ngeen def dem rafet na trop, kontaan naa ci loolu. Wante il faut ngeen jéem a góorgóorlu, ah, gën a góorgóorlu, jàpp ci bu baax a baax. Waaw, mu aax bi Sénégal dëgg jàmm.
Maa lay bëgg.
Bëgg bi rek kay.
Acca, ñu ngi nag ak Safando, ni mu ko waxee rek, ancien gloire Niani. Ah Safando, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, grand.
Tey seen boy bi nekk seen poulain tey war a bële jub combat nag, ni ñu ko waxee, ni ma ko waxee rek, combat capital la, parce que Toubacouta ku ko am xam ne xale la boo xamante ni tey def na preuve am ci làmb lutte simple benn waaram ba imposé wu ba bokk, waaye lutte avec frappe def na 8 combats, 8 victoire, daanoogul. Kooku noonu ni ngeen naka ngeen ko waajalee?
Ah grand, comme ñu lay nuyu di la ñaanal jàmm, ñu ngi nuyu Lutte TV yëpp. Waaw, seen teewaay fii vraiment ñu ngi koy rafetul. Waaw, ñun moom Toubacouta fan yii yëpp ñu ngi koy dégg, vraiment wax na yu bari daal mbor xam naa daal mbor moom lu mu préparé.
Waxi mbër la rek daal.
Waaw, moom lu muy wax ni noonu daal wax mbër lay wax naan. Waaw, wante suñu mbër moom Malem Niani lu muy entraîné ak préparé ci combat bi moom vraiment maanaam ñun keneen la ñu waral bore moom du moom. Waaw, du moom vraiment. Waaw, Malem Niani lu mu entraîné ak yu mu bëree moom vraiment du moom.
Malem Niani départ bi mu amoon, ni ma ko waxee rek tey, bi mu ko am 2012, 2013, année yooyu noonu, tey départ bi mu amoon, Malem Niani lan moo ko gàllankoor tey? Yow nii war na fekk tey fi ñuy dégg ñoom Reug Reug, ñoom Sa Thiès, man amoon naa njort nii war na fekk ñu koy dégg foofu.
Voilà, xam nga Wolof Njaay ñu ne dund doy na borom xel daal. Comme moom wax na ci biir waxam, wax na ci kii bi dool. Waaw, maanaam jàppale daal moo manqué seen écurie ak i maanaam fans club yi yëpp, loolu moo manqué tuuti daal. Waaw, mooy indi jafe-jafe bi quoi. Waaw, wante xam naa ñun moom vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax ci ndam rek jour ba, waaw.
Yéen nag naka ngeen di waajalee, yéen ñi ne ci ginnaaw?
Vraiment ñu ngi koy ñaanal gauche droite, vraiment jour ba kay moom macha Allah, promoteur bi na mu tëdd, na mu dem tëdd rek nelaw incha Allah, parce que ñu ngi préparé vraiment fans club yi, waa Koumpentoum, waa Dalifort fii, vraiment ñu ngi koy prêt bu baax a baax, waaw, incha Allah.
Loo koy conseillé kon ci combat bi digganteem ak adversaire?
Waaw, jour ba kay moom na mu tey rek, waaw, mu xam ne góor lay dajalal. Waaw, mbër lu mu néew néew moom bu ko xeebu daal. Waaw, bu ko xeeb nga Waaw, mu respecté ko daal.
Respecté adversaire.
Ñun daal waa Niani, waa Dalifort, ñun ndam lañu bëgg, te nag Yàlla dinañu jàppale ñu am ndam incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf waay père.
Te bàyyi waale tam yaakaar naa si staff bi la bokk de, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar gayen, naka waat nag?
Sant, naka ngeen di waajalee?
Non, combat bi moom wax dëgg fa Yàlla, instant bi moom Instant bi moom, pour l'instant moom, instant bi lépp pare na instant bi quoi. Waa ji moom mel na xam ne moom làmb ji moom na xam ne dimanche incha Allah dinañ def mbooloo bi, ñëppay ñëw Dalifort, ñëppay ñëw incha Allah, jàpp ko daan ko jële wu rëy te ñëwaat fete.
Ni nga ko waxee noonu, est-ce que dina yombee noonu?
Non, bañ a yomb. Billaay wala taala, mais day yomb. Barki Serigne Touba Mbacke, day yomb.
Toubacouta nee na bu ngeen bëggee xeex xeex, bu ngeen bëggul xeex di ngeen.
Toubacouta du dërëm. Toubacouta mais du dërëm. Billaay wala Toubacouta mais du dërëm. Nga xam ne bu su ko jàppee nga xam ne làmb ji xosoo meeru yàgg. Billaay walaay taala.
Dafa ma bëggoon yóbbante xeex bi de.
Toubacouta du nekkul dërëm.
Nee na da leen bëgg a duma de.
Moom xanaa xamul kii mbër, xamul mbër xanaa. Malam Ñaani de kenn xam Malam Ñaani moom du yenn kii de, comme yenn genre mbër yi de. Wallaay azim, Malam Ñaani boo ko woowee si xeex daf mel ni moom kii moom xeex moom kii la gën a bëgg. Soo ko woowee si xeex moom moo mun téeméer téeméer kii sa waay.
Côté mobilisation.
Non, instant moom mot na moom. Lépp mot na instant. Waa Dalifort day ñëw, waa Malam Ñaani fu ne, Tamba ku ne day ñëw fu ne moom. Instant moom mot na moom quoi. Non, ñu ngi koy waaj bu baax a baax instant bi.
Mbër nag loo koy ko conseillé?
Non, mbër moom instant moom lépp pare na instant moom. Mbër moom pour l'instant moom lépp pare na. Man moom dama bëgg mu combat mel na jël temps am, jàpp ko, duma ko, daan ko, gars yi ñëwaat Dalifort waat ñibbi si waaw.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Non, noonu la, Yàlla baax na incha Allah.
Góor la.
Waaw, góor la, góor.
Ziar naa la.
Dolli ziar.
Góor, yaay kan?
Man maay góor rek, dëkk Dalifort.
Si staff bi nga bokk xanaa?
Non, danoo bokk koñ rek, sama grand la rek, waaw, sama grand bu baax, waaw.
Mu am bés nag, am combat bu rëy nag, combat capital.
Waaw, moom combat bi moom ñu ngi koy waajal moom. Ñëw na ba pare, dimanche moom jarul yàkkamti. Ñëw na ba pare moom, waaw.
Loo koy conseillé kon?
Non, mu jàpp daan rek, waaw, jàpp daan rek, waaw.
Est-ce que xam nga ki mu war a bëri?
Xam naa ko, waaw.
Toubacouta xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax.
Moom la ñuy woowee buuru Saalum de.
Waaw, mais kii tamit mooy buuru Koupantou, buuru Malam Ñaani, buuru Dalifort, waaw.
Kon ba bés ba.
Incha Allah.
Waar doomi Gaynde Njaay digam ngel waar fañ na garara war dem na xalum o fañin fan fañ fañ te waa jaja fañin fañin fañ.